Leen di rafetlu saa su ne seen ànd ak seen déglu ak 5 TV. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Xibaar yi ñu dooree ko ak ONG Jamra, nekk kuréel bi nga xam ne moo fi taxaw sépp ngir aar suñu aada ak cosaan ak lépp loo xam ne rek daf ko nar a suuxee. Loolee tax nag ñu daal di porter plainte ñi nga xam ne rek ñooy def production série yi nga xam ne ñoo lëmbee jamono bi fii ci Sénégal. Ba tey ci xibaar ñu dem ca Géejawaay nag, ni ki démb nag ci quartier bu ñu naan Wakhinane Nimzatt, benn bâtiment daal moo fa daal di daanu ba faat benn xale bu am 12 at ak keneen ko am 60 at. Ba tey ci xibaar yi dañuy wax rek ne Aly Ngouille Ndiaye amal na démb nag ab conférence de presse ak ñi di taskatu xabaar yi ngir mën a wax nag yenn mesures yu bees yu ñu jël ngir mun fee jëlee mbas mi fii ci Sénégal. Ba tey ci xibaar ñu wax ci explosion bi amoon ca Beyrouth. Naka noonu 4 fan a ngi ni lu toll ko juróom-benn nit nag ñoo xamante 51 nit ñoo xam ne rek ba tey ji gisuñu leen ba mbir mi amee boobee. Ba tey ci xibaar ñu wax nag ci juróomi Sénégal yi nga xam ne dañoo ñàkk seeni bakkan ca Amérique ginnaaw lakk ba fa amoon nag. Ñii di police ba fa nekkee daan na njëkkati ndàmpaay bu takku jagleel ko képp koo xam ne rek am nga ci ay xibaar yu leen ngir ñu mën a xam ki def ni ni mel. Mbokk yi, mu nekk ponk yu gën a fas ci xibaar yi, na tuuti rek ñu faram fàcce leen. Dal leen jàmm ci xibaar yi mbokk yi. Comme nañ ko waxee woon ca ndoor benn ba, xam ngeen ne président Macky Sall tey jii la daal di dem Kaolack, daal di jébal njaalam ak njaalu waa Sénégal ginnaaw génnam àdduna ki nekkoon xalif de bu nekk ca Medina Baye di Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Naka noonu nag kii di xalif général de Mouride nag ni ki démb moom tamit daal na yónnee ki nga xam ne mooy porte parole ngir rek mën a jébal njaalam ñi di kër waa Baye Niass. Ci noonu sax daan nañ fàttali rek taalibe yi diggante bi amoon ak Serigne Touba ak kii di Abdoulaye Niass nekkoon papa yu Baye Niass, ba tax rek ñu naan taalibe yi bu ñu fàtte ne mag yi dañ fi jiw loo xamante rek dañ ko war a lawal ci lu baax. Ba tey ci xibaar yi dañuy dem nag ca Géejuwaay ak tiis bi nga xamante ne quartier bu ñu naan Wakhinane Nimzatt nag tiis bu métti moo dal seen kaw ginnaaw benn bâtiment ba mu daanuwee ba fàtte benn xale bu am 12 at ak keneen xale 6 at ba mu am ay gaañu gaañu. Ci noonu nag ña fa dëkkee lu ñu seetlu rek mooy maanaam tabax yi nuñ ko doon jëlee au sérieux bu njëkk ak jumtuwaay yi nga xamante ne moom la soxla, dafa mel ni loolee lañ defatul, ba tax nag ñuy ñaan kuréel gi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu tabax fii ci Sénégal ñuy amal ab seetlu bu ñu tàmbalee tabax fii ci Sénégal. Xibaar yi dañuy wax rek ci mbas mi. Aly Ngouille Ndiaye mooy jëwri bu ñu dénk wàllum kaaraange biir réew mi amal na niki démb ab conférence de presse ngir rek seet yan matuwaay la ñu war a jël ngir jëlee fi mbas mi fii ci Sénégal. Ginnaaw bu mu amalee ab seetlu ne ñu bëri ci askanu Sénégal dañoo daal di bàyyandiku ci mesures yi nga xamante yooyu la waa kër docteur santaane woon. Bokk na nag ci lu mu waxal ne lépp lu yëkk rassemblement, maanaam dajaloo ci place yi wala sax ci terrain de foot yi, yooyu yëpp dañ koy dàkkal. Tere na tamit lépp luy ngénte wala sax takk fii ci Sénégal, rawatina nag levée du corps yi ñu wax ne rek dañ ko doon amala ci hôpitaux yi, yooyu yëpp dañ koy dàkkal. Bokk na tamit nag ci nee na rek bépp rassemblement ak i marche yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Sénégal dañ koy dàkkal, rawatina fii ci Dakar. Ba tax nag moom mu yëkkatiwaat ay kàddu di ñaax jeunes yi ne bu ñu fàtte ne mbas mi bàyyiwut mag, bàyyiwut xale, ndax dañoo jàpp ne mag yi rek la jàpp. Noonu nag war na tax jeunes yi daal di sensibiliser wu, jël seen matukaay ngir aar mag yi nekkee ci seen kër yi. Kon nag mu nekk kàddu yi nga xam ne moo duppee ci ministère de l'Intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ci wàllum mbas mi. Ci mbas mi sax la ñuy desandi ba tey jii. Sénégal nag daal na am lu tolloo ko 63 cas contact ci li nga xamante ne ñoom la ñu wax ne dafa positif, am tey 53 cas communautaire. Kon nag du ñu def dara di déglu ki nga xam ne mooy docteur Mamadou Ndiaye mu jikkal ñu li mu tey jii.
Ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale bi nga xam ne jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1576 test yi ñu jot a def, 116 ñoo ci positif. Ci ñooñu am nañ ci 63 ñi nga xam ne ay cas contact lañ. Ñooñu dañoo am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 53 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne Jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll.
Ñoo ko déggandoo mbokk yi rek, mu mel ni digle yu mu joxe saa su nekk rek yooyu la kii di Aly Ngouille Ndiaye wax ni ki démb, port du masque bi nag nañ ko daal di obligatoire. Képp koo xam ne da ngay dugg ci oto yi wala ngay dugg fu bari nit, nañ ko daal di jëfee, sinon rek kenn ku ne di nga ci am ay daan wala sax mun nañ la ci yóbbu ci kaso bi. Waaye tamit di moytandiku dajaloo yi rek ngir mun a fagaru ci mbas mi, donte sax gis nañu ñuy wër ñu ngi gën di bari ak ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen di des ci sous traitement. Cas communautaire di yokk saa su nekk, duñu xam fu ñu koy jëlee. Loole war na tax nag askan wi yëpp daal di ragal. Loole la kii di Mamadou Ndiaye daal di xamle. Askan wi lu ñu war a def mooy jëfee yi docteur yi wax ngir ñu mun a mucc ci mbas mi, ndax 6 weer a ngi nii boobee ba tey muy gën di law fii ci Sénégal. Ñu wax ci leneen soxal nag doomu Sénégal yi nga xamante ne rek dañoo faatu woon, ñu nekk 5 nit ci benn lakk bi amoon na ca États-Unis, ñu gën ko xam ci localité bu tudd Denver. Nag police ba fa nekkee nag ngir rek mën a indi ay leeral ci lu indi lakk boobee, daal na yëkkati lu toll ko 14 000 dollars nag, ñu xaymay ko ci CFA, mu nekk 7 716 500 francs CFA yoo xamante ne dañ ko jagleel képp koo xam ne rek am nga ci ay xibaar yu leer nañ ñi def ni wala sax ki ko def, ngir rek ñu mun a féete mbir mi ci mun a joxe ay leeral ci boobee lakk, ndax ñi faatu tey jii war nañ leen indi fii ci Sénégal, seeni famille seen xel mën a dal. Xibaar ñu wax ci série yu bari yi nga xam ne jamono yi ñu ngi lëmbee ci àdduna bi. Loolee nag lu mu jural askan wi nag ay jafe-jafe ak délinquance bu bari, ba tax nag ONG Jamra nekk benn kuréel boo xam ne nekk wuñ fi lu dul aar su ak sàmm suñu aada ak cosaan, waaye tamit di xeex lépp loo xam ne rek dafa yàq suñu société bi. Ba tax nag ñoom ñooñee daal nañ déposé ab plainte contre ñi nga xam ne ñooy def production série yooyu, te CNRA nekk kuréel bi nga xam ne mooy saytu lépp luy audiovisuel, maanaam lépp luy ñu diviser ci télé yi ak rajo yi, ñoom ñoo koy aar. Ndax nee na rek li ni mel dañ ko ñaawlu, am na séquence yoo xamante ne nag waruñ ko teg fii ci Sénégal ndax xale yi dañ koy seetaan, te loolee bu continuer suñu société bi luñ ciy gis lu ñaaw dina gën a ëpp. Mame Matar Gueye nag moo ci nekkoon jiital, waaye bi yoon nag dañ ci gisaat keneen koo xamante ne ma nga bokk ca famille Serigne Touba, mu ngi tudd Serigne Bassirou Mbacké, nekk nag neveu ci Serigne ci xalif bi, waaye tamit nekkaat sët Seex Maam Ibra Fall. Moom nee na lu ñu bëgg rek mooy waa CNRA daal di teg loxo ñi nga xam ne ñooy def production yooyu, ba tax sax ni ni mel ñooñu dinañ wuy ji CNRA altine bi ñu dëgmal ngir ñu mun leen a amal ab laaj. Dañuy jóge Sénégal dem ba Liban ak explosion bi fa amoon ba ñu bëri nag ñàkk ci seen bakkan. Ci ñoo ne 4 fan a ngi ni lu toll ko 60 nit nag dañoo daal di disparaître, maanaam kenn gisut leen. Loole nag ki ko xam ne di ministère de la santé bu Liban, te buñ koy xamal xayman ci ñi nga xam ne rek ñàkk nañ seen bakkan toll na ci 150 000, maanaam 140 nit ñoo xam ne rek dañoo faatu ci boobee explosion. Waaye tamit jàpp nañ lu toll ak junniy nit ñoo xam ne ba tey ci ay jafe-jafe, ay gaañu gaañu yu métti la ñu am. Ba tax lu bari ci Afrique, rawatina àdduna bi rek, ñu ngi daal di yokk wëllu ko dëkk boobee di Liban. Mu nekkoon nag mbokk yi lu gënoon a fës ci xibaar yi ci samedi bi. Seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllum kàddu gi, Yara Fall moo nekkoon ci machine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax bon week-end à tous.